Suñu première dame bi di madame Marie Khone Faye mi ñu tabb, internet yeeg réseau yëpp tabb ko femme de l'année.
Waaw, ab yarde wala tey moom lañ dul booleeg nit nga xam ne duñ la booleeg moom toroxal. Maam diw daa yaru, nañ ko toroxal ndax daa yaru wala daa tey. Man daal xam li ma xam mooy ci li ñu gis, li ñu wan mooy ku baax la. Te nag nit ñi kenn moomu leen ku dul Yàlla seen borom, ndaxte gis nañu mbir mi di dox, doo ko gis ci yenn xët-xët yi, doo ko dégg ci yenn yi ak yi demee noonu. Coow li muy bari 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 bari, déggoo ci turam, def na ceeg defu ci wala nangam ak nangam, mi ngi jàpp njàmburam. En tout cas daal jabaru kilifa la, maanaam soxnaas kilifa la. Bu ñu koy wax, maanaam bu ñuy wax soxna kilifa dëgg dëgg dëgg, mooy koo xam ne dal jàpp sa njàmbur, yam fañ ko yemloo. Man nag damaa toogoon, sëñ Abdou dénk ko sama kanam, muy sëñ Abdou bu Daaru Muxti, ne ko fee fa la sa borom kër daan dal, ne ko li ma lay dénk nag maa ngi koy dénk mbooleem soxna kilifa, muy soxna kilifa sëriñ, soxna kilifa nangam, ne soxna moo mën a dimbale ngir ndax mbir mi li mu yor da nga mas a dégg. Boobu dafa jaale si woon, ne ko maanaam li waral màggalu Daaru Muxti mooy dafa am ku ñu dénkoon, muy maam Thierno. Bi borom ñëwee mu delloo ko ndénkaan la, maa ngi koy wax sànq, maam Thierno Ibra Faty bi ko sëñ bi joxe mbir mi, bagaas yi, comme ni ko Pape di waxee, bi mu ñëwee, waaw, daf koy jox bagaas yi, di ko jox lu nekk, mu wan ko naan ko nangam nangam. Dafa mujj magam ju baax jooju ne ko: "Thierno, matuma wax li may wax daal mooy ndax bu doon yaa dem ma xaar la, ndax danaa la defal nii nga ma defal." Xam nga loolu dafa kawe. Loolu ñu mën ci déggat sëñ bi tegoon ci ne ko li nga fi wut si mooy jaale si. Boobu la xalifa Daaru Muxti bi wàcc liggéey, muy sëñ Bass Anta Ñang. Mu ne ko lii moo ñëw fii, dana ñëw fépp. Ne ko moo am ca Mbaay Faal ka te fii kër gi it muy baayam Baay Seex noonu la li woon. Ne ko nag kilifa tey lu mën a am mooy buñ demoon tey ba sa borom kër wàcc mbir mi, yow lay fekk yaay deseeg moom, nga man di ko taxawu ci lu baax, di ko digal lu baax. Ñun nag ci li ñu gis ci doxinam, doxin wu sell, doxin wu rafet, doxinu njàmbare njàmbure, doxinu jeegu puso. Waaw, lii internet yi wax ba wax ko, man mii moom laa wax, ndax moom laa xam, xaw ma leneen lu dul dee. Te honorable mi it amaana buñ ko laajoon loolu la xam, xamut leneen.
Loolu la ñu wax, loolu la ñëpp di wax. Donc bu témoignage yëpp.
Li neex nag mooy nga def dara.
Waaw.
Def ko ci journal, nit ñëpp xam ne lii la, maanaam du loo jënd, luñ la jëndal wala nangam nangam, nit ñëpp waxandoo ko. Ah, Yàlla na ko jigéen ñu ñëpp roy rek. Waaw.
Ça clôt le commentaire comme ni ñu koy waxee. Je pense que war wax kii témoignage yëpp a daje ci lu mu nekkee, ci lu muy def, ci lu muy jàppale ci këram ak yooyu demee noonu, kilifaam plutôt. Donc je pense que comme ni saa wax rek, wax nañ, bind nañ ko ci journal ñëpp na noonu noonu la. Donc dañ ko ñaanal rek mu gën a focus sax, comme ni la bali.
Dama koo bëgg rek, sago naa ci amul rek waaye. Ngi noonu daal.
Tarkalla.
Ah, mi ngi noonu. En tout cas, il est 10 heures passées de 29 minutes. C'est vrai que 10 heures la ñu waroon a arrêté émission bi, ndax 8 heures 10 heures la, mais waxtaan wi amoon solo. Mais honorable, 17 décembre bi passé, lan ngeen xew la woon?
Laa waaw, wax nga am solo waay. 17 décembre, 17 décembre
nag. Nag yàkkamti woon rek ma laaj rek sànq.
Boo ma ko laaj loolu rek mooy jàpp ma jàmm rek ne nii rek jàpp ma jàmm. Non, 17 décembre en fait dañuy, bon, d'ailleurs dañuy commencer remercier président Bassirou Diomaye Faye moo parce que moo génnee décret ne le 17 décembre désormais moom la ñu tuddee journée nationale dédiée à la diaspora. Léegi nag ñu am ci disons ay objectifs yu bëri, parce que ça wax na ko tout à l'heure, diaspora moom lu ñuy def ci réew mi dafa bëri en termes de projection, en termes de finance, en termes de lu ñuy dugal ci xaalis ci réew mi. Nee nañu en 2024 bi passé dugal nañ ci réew mi 2200 milliards ci loo xam ne ci ménages yi rek lay dem, 2200 milliards.
Loolu mooy circuit yi nga xam ne moom la ñu identifié. Te nee nañu sax am na circuit yoo xam ne kenn identifié ko. Par exemple, da ngay nekk Paris di ñëw, bañ a fay frais, nga nekkat saa Wolof, boo demee joxal ma lii kii. Loolu c'est hors circuit. Te nee nañu hors circuit moo ëpp fuuf li nga xam ne mooy dugg circuit. Donc diaspora, lu muy def ci réew mi dafa bëri. Diaspora am ay ñu bëri ñoo xam ne dañuy jógee Sénégal dem jàngi bitim réew, am fa ay lijaasi, am fa ay diplômes yu kawe, ba pare di liggéey ci les plus hautes instances yi nga xam ne institutions yi nga xam ne ñoo nekk ci réew yooyu, muy France, muy Canada, muy États-Unis, et cetera, et cetera. Ñooñu, surtout que période yii, gis Sénégal nu muy doxee, ñu bëgg ñëw bokk ci jàppale ci dëkk bi na mën a développé wu. Ñu bëri nag bëgg ci loolu. Ñu gis ni tamit am na ñoo xam ne ñu nekk diaspora di fa liggéey, di jàppale seen njaboot, di jàppale seen famille fii nii, mais am na loo xam ne day des foofu ci réew yu nekk. Mooy lu ñu tuddee épargne, épargne boo xam ne Sénégalais moom lañ yor. Te épargne boobu, Sénégalais bu si jotoon dina mën a investir ci lu bëri, dina mën a financer lu bëri ci ay projets xam ne mu ngi nekk Sénégal. Loolu yëpp boo ko dajalee, mooy Sénégal dafa war a fexe ba diaspora boobu noonu mu koy jëriñoo de la manière la plus efficiente. Loolu dafa laaj organisation. Léegi nag, bu ñu jëlee journée lëm dédié ko à la diaspora, ci loolu la ñu war a fexe ba xool déjà première édition bi naka lañ ko organiser. Gars yëpp jóge Sénégal, jóge diaspora, ñëw fekkee journée bi, participer ci activités yi, participer ci réflexion bi. Taxawoon ay panel, am na ay panel de discussion la.
Bien sûr, oui.
Ñëw bokk ci réflexion bi. Buñ ci paree, comme pare nañ ci, y a maintenant ñaata, une dizaine de jours, une vingtaine, une waaye une de 17, voilà. Ñu war a def nag lu ñu tuddee évaluation ak ci journée bi, pour que déwén bu ñu koy defaat, ñu mun ko gën a defaraat, mu gën a rafet. Parce que li ci ëpp solo mooy compétence yi nga xam ne moo nekk ci diaspora bi, ñu fexe ba identifier ko. Épargne ba xam ne nag Sénégal lay diaspora bi, ñu mun ko fexe ba Sénégal jot ci. Comme ça, bu ñuy Sénégal, bu ñu koy développé, diaspora bi am na ci pàcc bu am solo. Loolu moo tax tout à l'heure ma expliqué ni Sénégal di gouvernement daf ko dem ba comprendre ko ne léegi dafay teg lu mu tuddee un programme spécial pour la diaspora. Jël nag 10 mois ne daf koy tëgg. Ci 10 mois boobu noonu mu dugal ci, parce que ku koy jiite tey jii professeur la, professeur Madiagne Diallo moo ko jiite.
Professeur Diallo.
Voilà, boole ci ñi nga xam ne ñoom ñooy agent ministère bi, boole ci député diaspora yi, boole ci représentant boobu si nekk ci région yi. Ñooñu ñëpp bu ñu dajalee ci benn kuréel, waxtaan ci pendant 10 mois. Bu 10 mois jeexee, ñu génnee benn rapport boo xam ne moom mooy le programme spécial dédié à la diaspora. Ci boobu nag dañ ci wax naka la ñuy financer.